Di la déwénati, nga baal ñu wax, yal nañu Yàlla boole nangul. Baye Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di fay, di leen dalal bu baax a baax, di leen masawu ci lu baax li. Tasineer, Pilote, Muyit, Njool, Mumbai 1, Mumbai 2, Ndigu Ñay, Mbaaw, Ndëggu, Rikoot, Xeex, Gantuur ak dëkk yëpp lañ mas nekk benn. Yëgal Ganjool jiite leen, masuñu teqale ko, mag masuñu teqale ko, masuñu juyoo. Kon nun Ganjool bu demee ba di juyoo, nu nga yàqal suñu bopp, nu nga yàqal suñu bopp, nu nga yàqal suñu bopp, nu nga yàqal suñu bopp. Kon man de li may santaane mooy ñu jéem nekk benn. Lu jafe la nag, waaye nag ñi fi dëkk mën nañu ko, ndax kat bu loolu amul du ñu jóg ci coow, du ñu jóg ci naxar, te kenn tuñ teg naxar bi la noo ko teg suñu bopp. Man nag li ma leen di sant, woo naa dëkk bi yëpp ca gannaaw ñu daji ci sama ëtt, ëttu Njaayeen, ñëpp wuy si ma wax ak ñoom. La ma wax ak ñoom defuñu ko. Ma woowaat leen wax ak ñoom, defuñu ko. Waaye lu ñu mujje dellu si ci la ma waxoon. Ndax mag waxu mag dañ ko fa teg, te man duma mag moo xam ni mag bu sàgganoon laaj sama bopp ci ba nekk ndaw. Mag laa woon moo xam ni dama daan laajte, jàng moon tubaab, waaye dama nekkoon ak ku jàng tubaab, mu dama yee naan ma bul def nangam, dafa nangam. Jiite naa kuréel bu Gandon presque 2 at, 10 ans, ndax jiite naa ko nekk président bi, am ku ma samp ne def ko président du ñaal. Ma jóge fi dem Makka, ba dem Makka it ñi ma doon ne war loo dem, may damaa dem. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu daaneel leen. Bi ma ñëwee ma wotaat président dama bi gañe ko ci kanam Ganjool gépp, yor ka bay bi nga xam ne sama président bi Abdou Diouf gaañ daanu na, ma bàyyi ku nekk kanama doo bàyyi, doo bàyyi, man de bàyyi naa, jeex na, dool naa ci politique. Waaye nag xel maa ngi fi, xalaat baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Ndax kat képp koo xam ne kii jàppaloo sa mbokk, jàppanteeg moom, bëgg ko, la nga yéene sa bopp nga yéene ko ko, boo defee daal di ba doo dem fenn. Képp koo xam ni yaa ngi digale say bokk, boo digale say bokk di leen war, foo demee daa demit bisa ngi ñëw ci kanam. Kon nag góorgóorlu leen bañ warante, àndandoo bañ warante, di waxtaanante, di waxante dëgg. Loolu rek laa leen di wax. Man de loolu la bëgg, moom laa santaane. Kii nga xam ne mooy fi Yàlla def nag muy maire bi di Papa Ndiaga, ah, wax naa ko li ma xam, nee naa ko góorgóorlu, xaalis boo di ko jox nit ñi amoo ko, waaye nag fexeel ba nit ñi bu ëllëgee kenn ku nekk sa doom maanaam kër bu dëkk. Loolu boo ci jëmee kii fi nekk di président du la ko aaye, du ci xeex. Tànn ñaar bay fexeel bay toog ak kilifa yi ci Makki ak Mansour Faye mi nga xam ne moo yor suñu gox bi, pour bu ëllëgee sunu àll bi nga xam ne di gay yu amatuñ fenn fu ñu liggéeyee, tàkk gaa ngi yaa ŋàpp te amul ndox, ndox mu weex la am, fexe ñu defar ko pour Ganjool yépp am fu ñu liggéeyee. Ndax Ganjool yépp kat, ndax li dale fii ba Mbaaw Ganjool la, li dale fii bay Ndëgët Ganjool la, li dale fii ba Raw Ganjool la, te ñëpp tax gi la yaakaar.
Kon bu fekkente ni daj sonn nga ci tuuti, boo ci sonnee tuuti, chef village yeeg notable yeeg ñëpp kon d'accord nañu, ñu daje nekk benn, ñaan bi mu ñaan Macky Sall mu defal ndox ci tàkk bu fees. Ganjool gépp liggéey. Bu Ganjool gépp liggéeyee, waxuma la ñu jàppale, waaye bu ñu la ñaanalee rek doy na àdduna. Ganjool bu ñu la ñaanalee rek doy na àdduna. Yow Macky Sall, bu la Ganjool ñaanalee, man Alaaji Malick maa ngi nii di wax, li maa wax Yàlla tax ma di ko wax. Képp ku ñu mas a ñaanal lu baax mu dal, ku ñu mas a tëkku musiba dal. Kon ñu ngi lay ñaan Macky Mansour Faye, man mii di sa mag, di sa xarit, di sa baay, moo sañoon day kilifa yëpp nga dem ci ñoom waxtaan ak ñoom pour ëllëg ñëpp jàpp ci, ñëpp kontaan. Ak loo mën def day lépp lu Ganjool nekk, Ganjool nga Ganjool kontaan ci yow Mansour, ñëpp la li nga bëgg daa ko. Kon nag man lii rek laa doon wax. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di jéggalu, maa ngi leen di balu àq, di gërëm nag sama xale bii fi ñëw di wut, dëkk ci dëkk bi, dëkk ci Ganjool gépp, askan bi yëpp di Ganjool. Lépp loo xam ne lii taxaw na ci lu baax, xam naa ko, yëg naa ko, dégg naa ko. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi balu àq ñëpp, wasalaam.
Waaw, jërëjëf Baye Alaaji Malick Sène Diagne, ñu ngi am rafetlu ak kontaante bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko. Waaye xëy na waxtaan bi buñ sañoon sax ñu yemale ko fi, ndax li nga wax rek doy na xam-xam, waaye duñ la mën a bàyyindiku parce que danga fi leeral ay xam-xam yoo xamante ni ndaw ñi war nañ ko mën a xam. Parce que ndaw ñu bari dinañ dégg ku mel ni man Baye Alaaji Malick Sène, mais xëy na li mu jaar ci wàllu palmarèsam, fi mu jaar jiite ko comme ni mu ko waxee ci communauté rurale bi, nekk li nga yoroon wàllu domanial bi aussi tamit, ak yàgg ci politique ba ni nga bàyyee politique. Mais ndax gis-gis tamit bi nga amaat ni politique bi di doxee fii ci Gandiol tey, boo amoon orientation ak digal jeunesse bi nga xam ne ñu ngi def politique, ci yan yoon nga leen mën a teg ba ñu mën a tegu ci yoon?
Waaw, man li may digle mooy àndandoo nekk benn. Jeunesse bi ñoo fa ne di suñu doom, di suñu sët, war nañu nekk benn, waxtaan, lépp loo def Ganjool ñu xam ne li moo koy def ñu ànd ci. Waaye lépp loo xam ne lii xalaat nañ ne buñ ci duggee dafa yàq Ganjool, waruñ ci dugg. Ndax tey lu ñu bëgg nun mooy liggéey. Ganjool gépp liggéey rek la ñu xam, liggéey lañu bëgg. Fu ñu am tàkk gi la ñu am, li tàmbalee ca gorono ba ca fa ndox ma tax yem ba ñu leen mbaaw, tàkk la boo xam ne gii ku dox dox yi nga xam ne yii dañoo dugg ci tàkk ndox weex yi, ndox mu neex rek lay doon, ndax yëpp dafa fer. Kon nun man li ma bëgg mooy xale yëpp ànd doon nekk benn, góorgóorlu, lépp luy defar Ganjool xam nañu ko, mooy wax ak ki fi nekk, mu jox lu doole, jox lu kattan bu nu mën liggéey. Jigéen liggéey, góor liggéey, ñëpp liggéey, ndax moonoo jëriñ leneen du fi jël lu lool. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi amaat mbégte bu baax di leen wax ni ñu ngi ci Gandiol Info, nga xamante ni sunu site d'internet, képp ku dem ci YouTube bi tapé Gandiol Info, di nga seetaan li nga xam ne mooy li fi am yëpp ci diwaanu Gandiol. Di fàttali numéro téléphone bi muy 77 976 16 25. Waaye ñu ñëw rek ci Baye Alaaji Malick Sène. Baye, duñ la mën a bàyyi ko parce que mag moom bu fekkee ni lépp lu waxtaan te yaa ngi ci gis mu nekk ay xam-xam yoo xamante ni mag muy joxe xam-xam la, kooku bàyyi ko du yomb te jot du jot yombul. Dafay baax trop ñu gën a xuusandi tuuti ci moom ci biir liggéey bi. Bu ñu bëggoon xam Baye Malick Sène, maanaam liggéey bi Gandiol li ko téye ba tax nga woo président de la République ci liggéey, nga woo ki nga xamante ni mooy Malick Mansour Faye ci liggéey, ci lan la ñu war a mën a jaaree liggéey bi rek ba Gandiol soxali ko?
Waaw, foofu doon ci tegaat mooy liggéey baadool boo liggéey war lu dul topp góorgóorlu topp.